Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu ñëw fi Wakam seet si kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu gën ko xam si Cheikh Ady Deme, ñu koy dàkkantelee borom lijaaba. Sëriñ bi, nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di fay bu baax, di wax onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala xalqila seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu yéen waa Dakar People, di leen wax da tafadal, dal leen jàmm, bismillah.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi. Tey nag ñu ngi ñëw fii Wakam pour seet si la, comme daanaka nuñ ko faral di ko defee ay yoon yoon, pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Question bi si njëkk rek, Cheikh Ady, bëgg nañ waxtaanee mbiram cat, yàq seen am-am, seen nekkin ak seen dundin. Tey jii lan nga ñu mun a laaye biir ci mbiram cat? Cat lan moo koy faral di ko indi? Tey jii képp ki nga xam ne cat gàllankoor na la, ana yan jaaruwaay nga mun a jaar pour suñu borom saafaraal la ko?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu képp koo xamante ni mu ngi ñuy seetaan, di leen ñaanal Yàlla, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne ma laaj nga ma laaj boo xamante ni laaj bu am solo la, muy mbiru cat. Cat nag da ngay gis ne lu doy waar la ci doomu aadama. Bañ na ko ba olof yi dañuy wax ne cat sax bu rayut day semmal. Nga gis ne cat nu muy def doomu aadama, day topp doomu aadama ba ci biir bàmmeel. Moo tax bu nit génnee àdduna, ñu ne Yàlla na bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Benn boroom xam-xam bu mag dafay faral di wax ne 10 yu génn àdduna, juróom-ñeent yi cat moo leen rey. Bu njëkk nag nit ñi dañ leen daan catu. Catu dafa commencé depuis jamono yonent Yàlla aadama la ba tey jii. Si la cat commencé ba léegi nii cat mosu fee jóg. Ndax di nga gis ne nit dina bay toolam, kenn romb rek, ah, kii de toolam bi moom macha allah, tool bi moom nu mel rafet na lool, maanaam du ci boole macha allah, su ko defee catu na ko. Wala nga romb mango boo xamante ni dafa mën a meññ, nga ne mango bii de lu muy meññi ëpp na doole. Da ngay gis mango boobu noonu déen bu ko fekkee, da ngay gis mango boobu noonu day dee. Nga gis ne léegi jamono jii nii, au lieu que ñu lay catu, yow yaay catu sa bopp, ndax yow yaay sañse ba rafet, ah, nga commencé di wane sa bopp, wala ngay mel melokaan yoo xamante ni pour ñu catu la, da ngay oo cat sa bopp. Léegi nit ñi dañu oo cat seen bopp. Su ko defee da ngay gis ne cat bu la jàppee dëgg, mun na la téye ba lépp loo liggéey, maanaam yaa ngi am xaalis, yaa ngi liggéey di fayeku, waaye da ngay gis ne li ngay liggéey doo ci gis dara. Kooku cat ko jàpp. Cat dina la jàpp bu fépp foo déposé tamit liggéey, da ngay gis kenn du la jël. Cat dina jàpp doomu aadama ba fekkee ne jigéen la wala góor mu war a am soxna wala mu war a am borom kër, da ngay gis cat da koy jàpp ba du mën a am soxna wala du mën a am borom kër. Moo tax cat li muy faagaagal ci doomu aadama dafa bëri lool. Ni muy jàppee nit noonu lay jàppee mala, maanaam yenn mala yi nga xamante ni nga yar say xar wala say fas wala yu mel noonu, da ngay gis cat dinañ la catu ba nga xamante ni fas wi dafay dee wala xar mi dafay dee, yu mel noonu. Moo tax cat baaxut. Te day ji cat yu gën a bon mooy catu làmmeñ. Te léegi nit ki nga romb ko ne ko sa yére bi rafet na sax, da nga yaakaar ne soo ko ko waxut mu mere la. Fekk yow soo ko ko waxee te tegoo ci macha allah, da ngay gis ne kooku catu nga ko. Moo tax doomu aadama dañoo war a sóoraale lu bëree bëri, ndax tey ji lépp looy def rek war booy bu nit ki solo wala bu nit ki yoree oto bu rafet wala nu mu munti demee, lépp loo koy wax rek si pour mu bég rek boole ci macha allah. Waaye da ngay gis ne nit ñi léegi sa oto bi rafet na, buñ la ko waxut da ngay gis ne da ngay foog ne nit ki dafa iñaan, yu mel noonu. Waaye képp koo xamante ni cat jàpp na la, cat liñ siy liggéey bëri na lool ci bunt yu bëree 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 bëri. Am na lu ñuy wax faatitul kitaab baada kullu aaya wa in yaakaadun, dama koy liggéey. Su ko defee am na nuñ koy liggéeyee, ñu boole ko juróom-ñeent njaq ngeeraan, juróom-ñeent njaq ngeeraan. Su ko defee moom ngay sangoo, waaye chaque 3 fan da ngay changé ñett ngeer, dugal ñett ngeer. Su ko defee su juróom-ñett ñeent fan yi matee, da ngay am 9 jours. Si kàttanu Yàlla, lépp lu fekkee ne cat la ci wàllu bët, ci wàllu làmmiñ, ci wàllu pexe, Yàlla dala ciy musal bu baax a baax a baax. Moo tax dañ koy liggéey ci boobu noonu. Dañuy liggéey tamit wa in yaakaadun, ñu ràbbalanteeg ayatu kursi. Su ko defee soo koy sangoo tamit, Yàlla dina la musal ci cat bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax da ngay gis ne wa in yaakaadun lazina kafaroo, lu tax mu wàcc? Da ngay gis ne yontu Yàlla Musaa dafa xëy rek mu feebar feebar bu gaaw, nekk métti lool sax. Waaw, xamul lu muy def. Yàlla wàcceel ko wa in yaakaadun lazina kafaroo. Nga gis ne ko mu ne ko defee ko nii ak nii ak nii, mu defee ko noonu ko waxee. Si saa si rek amatul benn yëg-yëg ci yaramam.
Nga xamante ni nit cat dana ko jàpp ba mu tëdd feebar, nit cat dana ko jàpp ba mu réer le xaa. Cat nu muy def ci doomu aadama bëri na, waaye damay wax ne képp koo xamante ni cat jàpp na ko, su kàttanu Yàlla ak mbaaxam su ñëwee dinañ dimbalanteeg moom ba nga xamante ni lépp lu nga xamante cat la ci wàllu làmmiñ, ci wàllu bët, ci wàllu pexe, dinañ ko seppi ba mu set wecc, comme nu puso su jëmee ci tànk nuñ koy dindee, noonu lañ koy dindee.
Macha Allah, Cheikh Ady, leeral yi am na solo trop. Daanaka mbirum cat mun nañ ne dafa nekk li nga xam ne dafa gàllankoor jaamu Yàlla yu bëri ba tey jii di leen indil ay jafe-jafe seen dund. Mais tamit mbirum cat tamit des fois, est-ce que nekkul benn ñàkkum kaaraange mooy tey mooy nekk li nga xam ne moo koy sabab ci jaam bi? Te tey jii képp ko xam Cheikh Ady xam ko, sunu borom may na ko buntu yu bëree baree baree ci mbiram kaaraange. Yan tegtal, Cheikh Ady, nga ñu mën a indil ci mbiram kaaraange ak tamit njëriñal kaaraange?
Waa, dëgg la, cat moom képp koo xamante ni dal na rek dafa fekk yow sa kaaraange moom taxu koo bëri. Ndax nit ñu bëri dañuy yaakaar ne maa ngi takk ndomb wala maa ngi sangu rek tax nañu am kaaraange. Déedéet, ndax tey ji mën nga takk gàllaaj goo xamante ni da ngay jékki-jékki fekk mu toj. Wala cat da ngay yaakaar ne boo ko utiliser rek jeex na, man pare naa si cat. Déedéet, cat dañ koy renouveler, ndax nekkul loo xamante ni soo ko utiliser tey rek mun nga toog ay ati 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 at ne man de am naa garabu cat. Déedéet, nit ki su fekkee ne dara dal na ko rek dafa ñàkk kaaraange. Moo tax kaaraange dama koy liggéey ci buntu yu bëree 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 bëri, te kaaraange moo jiitu ci doomu aadama ci lépp lu nga xamante ni war na koo def. Ndax ñàkk kaaraange dina tax rek nga dugg ci oto rek oto bi accidenté, yow nga génn ci àdduna. Ñàkk kaaraange dina tax société bi di wàññi nit, yow ñu wàññi la, ndax yow ñàkk kaaraange moo la ko waral. Te yow fekkee woo amaana yaa ngi liggéey liggéey bu rafet, waaye ñàkk kaaraange ak ñàkk yaramu neex rek moo waral société bi wàññi la. Ñàkk kaaraange dina dem ba ci yow ñu lu bëri loo xamante ni mu ngi war a dal doomu aadama, yow sa ñàkk kaaraange rek su ñëwee yow lay dal. Moo tax dañuy faral di wax ne ay du yem ci boppu borom. Da ngay gis ne nit ki dara dinañ ko pexeel pour dara jot ko, yow kooku noonu fekk fegu na ci boppam ba nga xamante ni ki nga xamante ni feguwut ci boppam wala defu dara muy dara, su ko defee kooku noonu lay mbir mi di dal. Te borom xam-xam yu bari dañuy faral di wax ne jamono jii nii jamono ju xaw a doy waar la, ndax jamono joo xamante ni ñu ne ginne yi ñu ngi jaxasoo léegi, ñu nag sayaati ni ñu ngi jaxasoo, ñu nag yeneen ak yeneen ak yeneen ñu ngi jaxasoo. Te su ko defee yow su fekkee amoo kaaraange, yow pour mbir dal la mu dafay yomb ba nga xamante ni doo xam lan la. Moo tax damay wax ne képp koo xamante ni bugg na mucc ci nit ñi, bugg mucc ci sayaati ni, bugg mucc ci jinne yi, su ñëwee ci man dinaa ko defal loo xamante ni amut benn mbindeef ci kaw suuf boo xamante ni mun na koo def dara loo xamante ni mu jàpp ko. Comme su fekkee ndombo gi la, ndombo gi dama koy faral di liggéey, ñu bari xam nañ ko. Ndombo gi da ngay gis juróom-ñaari bootal la am, juróom-ñaari bootal am juróom-ñaari tëjukaay. Da ngay gis ne ndombo gi ñu ngi ko awee, mu ngi am si biir juróom-ñaari damitu puso ak juróom-ñaari damitu leñset ak juróom-ñaari doomu kaana yuy sew. Moom lañ liggéey ndombo gi. Moo tax ndombo gi dafa yëngatu ci mbiru kaaraange. Képp koo xamante ni takk na ndombo gi nii, bu demul fenn, jarul muy takk juróom-ñaari, ndax takk juróom-ñaari rek dafay doy waar ba mu ëpp. Waaye képp koo xamante ni bugg naa mucc ci accident, wala bugg na mucc ci safara, wala bugg na mucc ci ndox comme ça muy jàllu ndox bañ see lab, wala bugg na mucc ci kaso, su takkee ndomb gi Yàlla dina ko musal bu baax a baax. Lépp loo xamante ni musiba buy dal nit la, su takkee ndomb gi Yàlla mën na ko cee muccal bu baax a baax. Day yëngatu ci kaaraange ci bunt yu bëree bëree bëri, waaye emul ci kaaraange, day yëngatu ci ubbeeku. Moo tax ndomb gi ni muy dimbalee doomu aadama ci kaaraange, noonu lay dimbalee doomu aadama ci fatu, maanaam ci mbiru ubbeeku. Moo tax ndomb gi képp kooku takk ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina la muccal ci yenn pexe yu bëree bëri yoo xam ne mënoon na dal nit ki, Yàlla dina la musal pour mu dal ci. Doo boobu bunt la ci ndomb gi. Dañu koy liggéey tamit ci mbott bu dee. Mbott bu dee bi bëri na ay bunt yoo xam ne dañ koy liggéey ci mbott bu dee bi. Su fekkee ne nit ki dafa bëgg kaaraange, dafay dem, dañ koy utal suuf yi nga xamante ni moom la meer yi di saafee gerte. Suuf bi nu mu gën a xamee gën a baax. Su ko defee dañ koy liggéey moo mbott mu dee bi ak yeneen secret yoo xamante ni dañ koy booleeg mbott mu dee bi mu sangoo ko. Waaye li ci gën a doy waar, bu ko sangooyee, képp koo xamante ni mus na ko def lu bon, 3 fan dina yëg ci moom lu métti, dina feebar wala mu accidenté wala lu métti. Sangooyee, képp ku ko mus a def lu bon wala nga mus koo liggéey wala nga mus koo fexel loo xamante ni lu bon la, su ñëwee ci moom mu dal ko, da ngay gis bu ko sangooyee affaire bi day wëlbatikuwaat ci ku ko ko defoon. Moo tax balu teng si la, boo ko dóoree rek day dellu siwaat ci ku ko ko defoon. Moo tax lépp loo xamante ni def nga ko doomu aadama, su utiliser mbott mu dee bi, Yàlla dina ko ci dimbale bu baax a baax. En même temps dañ koy liggéey tamit ci mbiru kaaraange ba tey.
Comme asmaawu bax da dañ koy booleeg mbott bu dee bii nii. Su ko sangooyee moom tamit 5 fan, ci kàttanu Yàlla, lépp loo xamante ni ci mbiru kaaraange la, da ko ciy dimbale bu baax a baax. Moo tax kaaraange daal li ma ciy liggéey bëri na lool, xajut ci émission bi, waaye képp koo xamante ni bëgg nañu dimbale ko ci wàllu kaaraange, su ñëwee si ñun, ci kàttanu Yàlla dinañ ko ñagal yaramam ba nga xamante ni amut lenn loo xamante ni mu ngi jugee ci àll ba di ko dal, déedéet.
Macha Allah, Cheikh Adi, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Mbiram kaaraange nag, yaakaar naa dafa nekk tey jii li nga xam ne lu am am solo la, ndaxte jamono ju nekk nekk na jamono ju xaw a doy waar. Yaakaar naa jaamu Yàlla bu nekk ñeme na ni wax tey jii du def nit ki lu bon, mais yaakaar naa benn jaamu Yàlla ñemewul nit ne nit du ko def lu bon. Donc mbiram kaaraange dafa nekk lu am am solo, te tey jii képp ko xam Cheikh Adi xam ko, sunu borom may na ko ay buntu yu bëree bëree ci mbirum kaaraange, ba tey jii képp kum ci jëflanteel rek, sunu borom dina la muccal. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, Cheikh Adi, xam naa tey jii ku mucc da nga bëgg a mos. Daanaka comme niñ ko waxee sànq, fi nga doon jeexalee rek foofu lañ bëgg a ñëw tamit, mooy si buntam ubbeeku. Tamit mbiram ubbeeku dafa nekk li nga xam ne jaamu Yàlla yi dañuy faral di ko saxoo. Lan nga ñu mën a laay biir, Cheikh Adi, si mbiram ubbeeku?
Waaw, ubbeeku dafa nekk lu am solo ci doomu aadama, ndax jamono jii nii bu fekkee doomu aadama mu ngi dox te tijjeeku wul rek, dangay gis ne dina bëri lu mu bëgg a def du ko mun a def. Moo tax dañuy faral di wax ne olof yi day faral di wax ne ñàkk de kenn du ko tuddee sa doom. Da ngay gis nit bu amul, da ngay gis cër bi nga xamante ni waroon nañ ko koo jox duñ ko ko jox. Te da ngay gis ne tëju tëju lu bëri daf koy gàllankoor. Da ngay gis rab mun na ko gàllankoor, sayaatin mun na ko gàllankoor, da ngay gis ne cet mun na gàllankoor tëju tëju. Waaye su fekkee ne ñëw na ci ñun, ci kàttanu Yàlla mun nañ ko liggéeyal loo xamante ni Yàlla dina ko tijji tijji bu gaaw a gaaw. Am na benn boo xamante ni ñu ngi koy liggéey, ñu ngi koy sangoo ci leket, maanaam ci leket lañ koy sangoo, waaye dafay ànd ak xobu guro, dafay ànd ak reenu new, day ànd ak reenu alom. Si kàttanu Yàlla bu koy sangoo, balaa moo mat 21 fan, Yàlla dina ko tijji jox ko loo xamante ni mosu koo téye ci dundam. Moo xam yorutoon benn dërëm, moo xam mu doon mosonto, waaye du ko sangoo mukk ba 21 jours yi jeex te Yàlla joxut ko loo xamante ni mosu koo téye, déedéet. Maanaam képp koo xamante ni sangoo na cangat googu noonu, ci leket lañ koy sangoo, waaye képp koo xamante ni sangoo na ko, moo xam yoroo benn benn dërëm, ci kàttanu Yàlla boo ko sangoo balaa 21 jours yi, Yàlla dina la jox loo xamante ni mosoo ko woon téye. Bu fekkee yow yor nga ay millions nga sangoo ko, Yàlla dina la jox ay millions yu bëree bëree bëri. Su fekkee milliard nga yor, Yàlla dina la jox milliards yu bëree bëree bëri. Su fekkee yoroo dara nga sangoo ko, Yàlla dina la jox loo xamante ni da ngay xam ne lii sa dund mosoo koo téye. Moo tax képp koo xamante ni sangoo na ko, ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko jox loo xamante ni moom ci boppam dina ne lii mosuma koo téye ci alal. Loolu benn la ci mbiru ubbeeku. Tijjeeku dañ koy liggéey ci alam nasara, ñëpp xam nañ alam nasara. Su ko defee dafa am benn bunt boo xamante ni ci lañ koy liggéeyee. Su ko sangooyee moom tamit Yàlla dana ko tijji. Ba ci ataa ki nga xamante ni bëgg na alal ju gaaw, dinañ ko liggéey ci bunt yoo xamante ni da ngay gis ak dal ci buntu rawaan, Yàlla dana ko jox loo xamante ni tamit moom ci giiru dundam dina xam ne lii nii mënoon na liggéey ba dee du ko mës a am. Su ko defee ñun dinañ ko jaarale ci mbiru rawaan, jàppale ko ba nga xamante ni li mu bëggoon dina ko am ci kàttanu Yàlla mbaaxam.
Macha Allah, Cheikh Adi, leer li am na solo trop. Daanaka mbiram ubbeeku tamit dafa nekk li nga xam ne jaamu Yàlla yi dañuy faral di ko safoo, te tey jii sunu borom, macha Allah, may la ci ay bunt yu baree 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 nga ciy jëflanteeg jaamu Yàlla yi, ba tey jii képp ku la ci seet si rek, sunu borom defal ko ci tawféex. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, sëriñ bi, bëgg nañ waxtaanee tamit mbiram noob, boole, tasxiir. Daanaka dafa nekk benn masala bi nga xam ne tey jii boroom xam-xam yu bari tey jii daanaka dañ cee wute. Tey jii ñëpp xam nañ Cheikh Adi, daanaka mbirum nopp sax daanaka da nga ko xaw a soofantal. Mun nañ ne ndongo yi nga xam ne tey jii moom lañ fi fekk tey daanaka ñoo koy faral di ko liggéey sax. Mais lan nga ñu mën a laaj bi ci mbiram nopp?
Waa noob da ngay gis ne lu am la. Bari na ñoo xamante ni soo ne wàllu noob rek, da ngay gis ne ñoom ñu soofantal ko, wala ñu naan wër naa ba sonn, waaye man li ma bëgg amaguma ko. Fekk dañ koo jaarale wut fi ñu war a jaarale ki nga xamante ni dafa soxla noob. Ndax buntu noob yi dafa bëri. Da ngay gis koo xamante ni dafa bëggu noob diggante moom ak patron ba nga xamante ni dafa toog toogin bu rafet, du am benn jafe-jafe. Loolu ci buntu noob la bokk. Bokkut ak ki nga xamante ni dafay noob ki nga xamante ni moom la bëgganteel, ba fekkee ne kooku noonu jubluwu ko mu jublu ko, wala su ko jubloo mu gën koo jox bopp. Kooku beneen buntu noob la boo xamante ni ci liggéey yi ute na. Da ngay gis koo xamante ni famille boo xamante ni jubawuñu, Nga ne man kat damaa bëgg jubóole sama famille bi ba nga xamante ni ñu nekk benn, ndax chaque jour dañuy tojante bopp di sànnante xeer. Da ngay gis buntu noob boobu tamit uti naag buntu noob bi nga xamante kii dafa bëgg noob jabaram wala dafa bëgg noob jëkkëram wala dafa ki muy bëgganteel am na ay wax yu ci am te bu sàgganee diggante bi dina yàqu. Xaaral man def si loo xamante ni su ko defee kenn du mën a dox si diggante yooyu noonu. Moo tax yooyu yëpp ay buntu noob la. Te tey jii bu fekkee ne da nga bëgg noob nit ki, dafa am waxtu wu nga xamante ni moom nga ko war a noobee. Neex nekkul ne heure bu ñu la waxee rek nga ne nga bind sëf wala nga jox ko mu sangu, déedéet, noonu du noob. Dafa am waxtu yu nga xamante ni nit ki waxtu yooyu lay nelaw. Su ko defee waxtu yooyu noonu ci nga ko mën a noob mu jàpp. Waaye su fekkee nit ki mu ngi doxi soxlaam, rawaanam mu ngi ànd ak moom di doxi soxlaam, yow nga ne di nga ko noob, da ngay wax lu la neex rek. Moo tax waxtu wu nekk, nit ku nekk ak waxtu wu muy nelaw ci nga ko mën a noob. Maanaam waxtu guddi. Moo tax su fekkee Sénégal la, da ngay gis bu fekkee nit ku nekk Sénégal la nga bëgg koo jàpp, daf lay leer na la kii ni 3 heures du matin wala 4 heures du matin dina war a nelaw. Su ko defee yow nga mën a jublu ci moom def ko li nga koy def. Moo tax noob dañ koy liggéey ci bunt yu bëree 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 bëri, comme lu mel ni wal xayta an layka maa xabat mi nii, da ngay gis dama ciy liggéey ci noob. Da ngay gis ne secret noob boo xamante ne bu jéggi dayo, ndax mun naa koo booleeg salaatul faatee. Tey jii su fekkee ne yow da nga war a dem seeti ku jigéen ki, war a waxtaan ak moom pour mu jublu la, maanaam pour mu nangul la. Su ko defee man fi ma toog laa koy toog liggéey ko li ma koy liggéey, boole ko lim ci salaatul faate. Ci kàttanu Yàlla boo demee wax ak moom, lépp loo wax ak moom ci kàttanu Yàlla da ngay gis ne dafay nangu. Su fekkee ne beneen buntu noob la, lu mel ni faatilu kitaab, dama koy liggéey, maanaam damay ubbi miim yi, waaye da ngay gis amin bi du ci bokk. Am na benn bunt boo xamante dama ko ciy liggéey ci kàttanu Yàlla. Képp koo xamante ni bëgg na ku ko tasxiiral, woowu dañ koy liggéey ci wàllu tasxiir. Su ko defee ci kàttanu Yàlla boo ko liggéeyee, lépp lu nga bëgg ci ndaw si da ngay bëgg da nga koy am, wala lépp loo bëgg ci góor gi da nga koy am. Boobu noonu tamit buntu la ci nopp. Maanaam buntu nopp yi dafa bëri ba nga xamante ni kenn mënu laa wax nu mu toll. Dañuy liggéey tamit ci ismu jalaal, lu mel ne axamun saxakun allamun yasun. Moomu noonu dama ciy dagg xaatim, liggéey ci nopp boo xamante ni liggéey ko ci aliwoo xànjar. Waaye képp koo ko liggéeyal ci kàttanu Yàlla, nit kooku noonu ak lu mu am am gàllaaj dina la jublu, dina la nangul, dina la jox bopp. Da ngay lu mel ni alaawu jaamewoo xaxaaru, dañ ciy dagg xaatim tamit liggéey ko ci aliwoo xànjar. Man noob yu bëri yoo xamante ni dama koy liggéey, du jar ngay yónnee nit ki naan ko sangul wala nangam wala nangam. Su ko defee fi ma toog laay toog, waxtu wu ma ko war a liggéey, su ma ko liggéeyee balaa moo mat 3 fan, nit kooku noonu su la wonoon ginnaaw dina la wan kanam, su la dëddu woon dina la jege, su la xañoon dina la jox ci kàttanu Yàlla. Loolu yëpp ci wàllu noob yoo xamante ne képp koo xamante ni bugg nañu dimbalante ko moom ak ki mu bëgg, ci kàttanu Yàlla bu ñëwee dinañ ko jàppale ba nga xamante.
Am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci loolu, balaa ñuy gën a guddal rek, bëgg nañ tamit waxtaanee mbirum jinne ak rab. Daanaka ñu bëri dañ ciy faral di ci am ay lënt-lënt, di jaawale. Tey jii lan nga ñu mën a wax ci mbiram rab? Lan mooy dégg-dégg rab? Lan mooy jinne? Tey jii yu ni mel nan lay duggee ay jaamu Yàlla? Parce que dañuy faral di dégg ñuy dàkkantal ne diw de jinne ko dugg, jinne raba ko sonal, raba ko. Des fois jaamu Yàlla yu bëri dañuy dem ba di ci am ay lënt-lënt. Est-ce que mën nga ñu ci indil ay leeral, Cheikh Adi?
Waaw, laaj nga ma laaj bu am solo, te laaj bi nga ma laaj ni jamono jii nii dafa nekk loo xamante ni dafa sonal société bi, ndax Yàlla moo tudd, moo bind doomu aadama, bind jinne, ndax moo ne wamaa xalaxtul jinni wal insaan illaa li yaxbadu, bind ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jaamu ma bi tamit namu ma ci dara lu dul ñu xam ma. Waaye da ngay gis ne doomu aadama yi ak jinne yi, maanaam ku si nekk da nga nekkoon si sa pays, maanaam amut woon jaxasoo. Waaye léegi da ngay gis Iblis nag moo dugg ci diggante bi ba nga xamante ni jinne yi ak doomu aadama yi di jaxasoo suba ngoon, guddeeg bëccëg. Waaye ñu bëri nag dañuy wax ne jinne di wax rab. Jinne ak rab am na différence, ndax tey jii nii olof lu mu gisul rek daf koy tuddee rab. Tey jii su amee lu dugg sama mbubu bi, da ngay gis ne man de am na benn rab bu dugg sama mbubu bi, waaye su mu waddee rek ma ne ah, lii de sànqalañ la wala jargoñ la wala melentaan la. Waaye moo tax olof moom lu mu gisul rek daf koy tuddee rab. Waaye rab nag moom moo nekk sayaatin. Ñooñu ay njabootu iblis lañ. Da ngay gis ne ñooñu ñooy dugg ci nit ñi di def naka su dul noonu. Moo tax wala ñu dugg si jinne yi jaxase leen ba ñuy def naka su dul noonu. Moo tax damay wax ne jinne su la jàppee, maanaam bu la rab jàppee dëgg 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 dëgg, nu muy def si yow dafa bëri. Ndax rab bu la jàppee dëgg dëgg mun na lay comme mu daane la nii ngay xalangu di yuuxu, yooyu moo gën a tuuti ci rab na muy def. Rab dina jàpp doomu aadama ba du mën a dajale dërëm, dina ko def. Rab dina la jàpp ba ngay sëy ci kër def 10 at munoo am doom, rab day def loolu noonu. Rab daf lay jàpp Ba yow pour nga toog ak nit ñi dafay jafe, fu ñu la fekk yaa ngi nekk, yaa ngi wéet. Rab day def loolu. Da ngay gis ne léegi pour nga mucc ci mbiru sayaatin yooyu noonu, moo tax dañuy faral di tudd Yàlla ci jamono ju nekk. Maanaam bu ñuy lekk nañuy tudd Yàlla, nañu wax bismillah. Bu ñuy naan nañu wax bismillah. Bu ñuy sangu nañu wax bismillah. Ataa bu ñuy sëy ak seen soxna yi sax nañu wax bismillah. Loolu boo ko defut, heure booy lekk te tuddoo Yàlla, maanaam yaa ngi lekk ak rab bi. Heure booy sangu tuddoo Yàlla, yaa ngi sangook rab bi. Heure booy ànd ak sa soxna sax te tuddoo Yàlla, yaa ngi ànd ak rab bi. Su ko defee mooy waral ngay jur yenn doom yoo xamante ni te ngay dugg ci kër ñu naan kii de jinne la fi indi, wala kii de rab la fi indi, yow de njuuma nga fi indi. Parce que lu koy waral, jamono yooyu noonu nga doon séq ak sa soxna, maanaam waxu onze billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Su ko defee pour nga soo defee loolu moom da lay daw. Da ngay gis jamono xissa yonent Yàlla moo indi na ko yaa jooja ak maa jooja yaa jamono yu ñuy bëtt miir bi. Waaye da ngay gis buñ gasee gas gas ba nga xamante ni léegi miir bi daanu rek, ñu ne nañ dem ba suba, bu ñëwee yeggali ko. Waaye baatub incha Allah boobu moo leen yiiroon ba nga xamante ni suñ ñëwee rek dañuy fekk miir bi melaat nu meloon. Moo tax képp koo xamante ni bugg na mucc si jinne wala rab, su ñëwee dinañ ko dimbale ba nga xamante ni bëri na ay bunt yuñ koy liggéey. Bunt yi suñ ko doon lim du fi xaj. Waaye képp koo xamante ni sonal na ko ndax yéex a am jëkkër, yéex a am jabar, yé sëy si sëy lu yàgg mënoo am doom, wala nga yéex a am doom, wala heure boo ëmbee ëmb bu yàqu, yooyu sayaati ni ñoo koy def. Waaye képp koo xamante ni am na gàllankoor ci loolu, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ñëwee dinañ dimbalanteeg moom ba Yàlla def ci tawféex.
Macha Allah, Cheikh Adi, leerali am na solo trop. Xam naa dañuy yeggali foofu rek ci mbiru shayatin yooyu nga waxti. Dañuy itam gis ni parfois dina jàpp jaamu Yàlla yi, góor ñi, ba indi leen mbirum jafe-jafe ci seen mbirum kattan, néew kattan. Tey jii képp ki nga xam ne mbirum néew kattan, maanaam góor a nekk na li nga xam ne daf la gàllankoor, yan tegtal nga ci am, Cheikh Adi?
Waa, tegtal yi bëri na. Da ngay gis ne loolu sayaatin daf koy def, mu jàpp góor ba nga xamante ni du am kàttan ci diggante mu su ànd ak soxnaam du am kàttan. Wala yow da ngay gis ne da ngay am kàttan, dara du la jot, waaye boo tiimee sa soxna dootoo ci mun dara. Loolu sayaatin yi dañ koy def. Sayaatin dina la jàpp ba yow pour nga am sax jëkkër problème la, wala pour nga am jabar problème, loolu da koy def. Moo tax képp koo xamante ni ñu bëri dañuy wax ne tële ak faiblesse sexuelle wala yoom bokkut, ñu bëri dañuy faral di wax loolu. Su fekkee nit ki dafa am faiblesse sexuelle, moom lay tubaab di wax impuissance, maanaam kàttanam dem na ba néew, ci kàttanu Yàlla bu ñëwee su ñun dinañ ko dimbale. Luñ koy liggéeyal nag loo xamante ni la su ko mosee du wex, mun na ko naan te du ko indil benn lor, dinañ ko liggéey. Waaye jamono yi da ngay wax benn secret boo xam ne nit ñi wëlbatikoo ko neneen, di ko jëfandikoo neneen, te ni mu war a fajee bëriwul, du bokk. Waaye garabu cosaan la, garab boo xamante ni la maam yi ñoo ko fi bàyyi woon. Da ngay gis ne léegi nii la ngay gis xale bu ndaw bu am 25 ans, 30 ans, ñu naan kii de dafa tële, kii de mënalul soxnaam dara. Waaye bu njëkk da ngay dem ba am 80 ans, 90 ans, ba tey ji da ngay mel ni ba nga amee 30 ans ci ngay mel. Moo tax loolu lu koy waral bëri na. Rab dina la jàpp ba yow foo toll amagoo jabar de, waaye foo toll yaa nga foyee sa kanam, ba mujj gi boo amee soxna dootoo ci mun dara. Day fekk yow li nga waroon a sëy yëpp sëy nga ko si ndax foyee sa kanam. Loolu rab da koy def. Waaye képp koo xamante ni am na faiblesse sexuelle, ndax da ngay gis ne loolu ay wallax njaan, maanaam dina dem ba nga xamante ni nit ki degré bi mu waroon a jot ak kàttan gi mu waroon a am dootu ko amati. Su ko defee ñun dinañ dimbalanteeg moom ba nga xamante ni su benee demee ba nga xamante ni mu ngi war a ànd ak soxnaam, ci kàttanu Yàlla bu ànd ak moom dina xam ne lim maanaam amul benn jafe-jafe ci côté boobu noonu. Damay wax ne képp koo xamante ni garab gii nii jox nañ la ko nga naan ko, su la Yàlla dénkoon ñeent soxna di nga leen jox seen ay te doo ci am benn jafe-jafe ci kàttanu Yàlla. Te képp koo xamante ni ànd ak nga moom ci guddi googu noonu, bu bër setee dina la tegal ndekki bu baax, ndax dootu la ci ciiku, dootu la mere ci guddi gi, ndax dina xam ne guddeem neex na si jour boobu noonu.
Macha Allah, Cheikh Adi, leerale am na solo trop. Mais tamit Cheikh Adi, dañu gis ni guddi ñu toll mbiram papier nekk na li nga xam ne dafay faral di nekk gàllankoor ci jaamu Yàlla yi si biir ak ci bitim réew bi. Nit yi surtout rawatina bitim réew, dañuy nekk ci ab réew dafa liggéey ay ati ati at, nekk fa, mbirum am yenn papier nekk li nga xam ne day doon da leen gàllankoor. Dinañ gis tamit ndaw yi dinañ nekk ci biir réew mi bëgg tamit tukki, amum papier nekk li nga xam ne dalay doon li leen jafe-jafe. Tey jii Cheikh Adi, yan tegtal nga am ci mbiram kayit?
Waaw, da ngay gis ne li ma laaj lu am solo la moom tamit, ndax kayit jamono ji bokk na ci lu sonal doomu aadama yi. Da ngay nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, nekk ci réew mi bëgg génn dëkk bi, pour nga lijjanti papier mu sotti dafay jafe, wala di nga neexale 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 ba sonn te doo li am li nga bëgg. Wala nga nekk bitim réew, Soo amut kayit, da ngay gis ne pour nga liggéey sax dafay jafe, wala si kayiti jàmbur ngay liggéey. Loolu tawat nañ ma koo tawat a tawat a tawat. Da ngay gis sama téléphone bi chaque jour bu la nit ooyee, su fekkee koo xamutoon la, lu mu lay njëkk a wax: man de amaguma kayit, def naa fi 5 at, def naa fi 10 at, def naa fi 20 at, mënuma fexe ba am kayit. Waaye loolu noonu dama ne heure bu toqee si nopp bu sell bii nii, ci kàttanu Yàlla, problème mu kayit dootoo ko jàmbatati. Ndax man kayit demoon naa ba ne man dootoo ma ci waxati, ndax def naa ci loo xamante ni jaratut may waxati ci mbiru kayit. Damay wax ne képp koo xamante ni am na jafe-jafe kayit, su egsee si jaamu Yàlla bu sell bi, dinañ jaayanteeg moom ba nga xamante ni li mu bëgg dina ko am ci kàttanu Yàlla mbaaxam.
Macha Allah, Cheikh Ady, waxtaan bi mu ngi bëgg a gudd, xam naa dañuy ñëw rek tënk, mais tey jii mënuñu la seet si te duñu waxtaanee mbiram fay coow, ndaxte mbiram coow dafa nekk li nga xam ne day faral tamit di gàllankoor jaamu Yàlla yi, rawatina borom daraja yi, ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo gën a exposé au grand public. Tey jii képp ku nga xam ne, Cheikh Ady, mbirum coow gàllankoor na la, est-ce que bu la seet see di nga ko saafaraal, di nga ko fayal?
Ci kàttanu Yàlla nag mbaaxam, damay wax ne bépp coow boo xamante ni yegsi na sama kër gi, su fekkee xëy na ñëw balaa jant bee so, coow loolu kenn dootu ko waxati. Su fekkee gontu na ñëw, coow loolu boo xëyee kenn dootu ko tuddati ci kàttanu Yàlla. Ndax coow baaxut, coow baaxut ci réew, coow baaxut ci kër, coow baaxut ci dara. Te léegi jamono jii nii nit ñi dañu oo coow seen bopp. Da ngay gis ne lu mel ni comme président Ousmane Sonko, problème yi nga xamante ni dal na ko, mbiru yoo xamante ni la teguwut fenn, waaye da ngay gis ne ñu ngi ci bëgg yàq carrière am ci wàllu politique, si yoo xamante ni da ngay xam ne yow boo ko déggee te am xel, te Yàlla da ne boroom xel yi laay waxal, di nga xam ne lii nii ay pexe yoo xamante nii la, ñu nga xamante ni def nañ pexe yooyu, luñ ci namm rek mooy yàq deram, gàkkal deram, ba nga xamante ni lépp lu mu bëggoon ci mbiru politique ak yéene bu mu amoon ci réew mi, da ngay gis dootu ko amati. Moo tax damay wax ne coow bu xasee ba yegg si sama kër gi, bu fekkoon dafa waroon dem gendarmerie wala tribunal wala police, si kàttanu Yàlla coow loolu noonu kenn dootu ci waxati. Coow dama ciy liggéey comme sóoratul Yaasin, bari na ay bunt yoo xam ne dama koy liggéey ci wàllu coow. Coow dama koy liggéey ci aliwo xànjar ci bunt yu bëree bëri. Waaye damay wax ne coow daal bu ñëwee sama kër gi, fekkee xëy na balaa jant bee so, coow loolu kenn dootu ko waxati. Waaye fekkee gontu na balaa bërset, coow loolu noonu tamit fa lay jaaree fay, kenn dootu ko waxati. Ba ci tabat dama ci liggéey coow, am na nu ma koy liggéeyee. Su ko defee def ko téere, gas ba mu xóot, nga teg ci xeer, teg ci téere bi, tegaat ci xeer, suul ko. Coow loolu noonu fa lay fayee, kenn dootu ko waxati. Dama koy liggéey ci lixlaas, ubbi mii mi, am na benn bu am na nuñ koy liggéeyee. Su ko defee soo boyalee ba mu boy, nga tànn ci nangamu xal yi nga xamante ni soxla nga ko, jël ko def ko ci saafara bi, jël saafara bi fayee ko safara bi, ne coow li fayal comme nu safara si fayee, ci kàttanu Yàlla coow loolu tamit kenn dootu ko tuddati. Moo tax coow daal bari na bunt yoo xam ne dañ ko ciy liggéey, waaye coow bu nekk nag ak niñ koy liggéeyee. Dafa am coow yoo xamante ni jarul sax ngay bind di kii nii, dog ngay liggéey nii rek, am loo ci def rek, si kàttanu Yàlla coow loolu noonu fa lay yem. Waaye am na coow yoo xam ne su waree dem si yoon wala mu war a dem ay tribunal wala gendarmerie yooyu, dina am loo xam ne suñ ko si defee balaa jant bee so, coow loolu kenn dootu ko xat. Waaye coow daal ak nu munti toll dinañ koy saafara ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, Cheikh Ady Deme, waxtaan bi am na solo, mais daanaka mun nañ ne waxtu dafa nekk li nga xam ne daf la tënk. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Cheikh Ady, lan ngay tàggatoo an lan ngay dénk askan wi?
Comme ni ma koy faral di defee jamono ju nekk rek, damay ñaanal Yàlla ñu nekk ci réew mi, nekk ci bitim réew. Maa ngi leen di ñaanal kenn ku ci nekk fépp foo nekk, Yàlla na la fa Yàlla defal jàmm. Li nga ut Yàlla na la ko Yàlla jox ci barki yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi jàmm am, mbas mi Yàlla na fi jóge. Di ñaanal tamit yéen waa Dakar People, maa ngi leen di ñaanal Yàlla yëkkati leen, li ngeen di liggéey ngeen gis ci seen bopp, te Yàlla yëkkati fépp fu nga xamante ni télé yu mag yi egg na fa, lu mel ni ay Al Jazeera wala ay France 24 ak télé yooyu noonu nga xam ne ñu ngi leen tudd fépp ci àdduna bi. Fu ñu yegg Yàlla na leen fa Yàlla yeggale ci barki yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonentu moo ne ñaan mooy ngàndaay jullit, ñaan mun na lu nekk, ñaan nit dina nekk ci lal sukkuraat sax ñaan jëlee ko fa. Kon maa ngi leen di ñaanal loolu ci barki yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Lu ngeen bëgg seen liggéey bi Yàlla na leen ko Yàlla jox. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.